Lu doy waar kon moo am ci diwaanu Noflaay. Noflaay di ab dëkk bu nekk ci diwaanu Sangalkam. Foofee nag daanaka benn camion moo daal di mbëkk benn xale bu jigéen, daal di koy faat ca saasa. Àllarba gi nag, 23 ci weeru septembre atum 2020 la mbir mi xewee ca yoon boobee nga xamante ne bi camion yi bëri nañ lool lañ fa jaar, ndax carrière ya nekk ca Bambilor ak ca diwaanu Sangalkam, wante itam di jaar foofee ngir jàll dem ca diwaanu Tëngéej wala dem ca Kër Massar ak li ko wër. Kon nag mbokk yi, loolee mooy li nga xamante ne bi xew na ci diwaanu Noflaay. Xale bu jigéen boobee nag, camion bi daf ko mbëkk, mu daal di ñàkk bakkanam ca saasa. Loolu nag tax na ba askan wa mer ba futtu, génn ca mbedd mi, yàq yaxeet oto boobee nga xamante ne moo def ñaawteef gu ni mel, wante itam baare tali bi, oto demut oto dikkul. Li ñuy sàkku nag mooy ñu defal leen ay doodaan ci yoon boobee nga xam li ñuy sàkku nag mooy ñu defal leen ay doodaan ci yoon boobee nga xamante ne daanaka bëri na lool ay ñaawteef di fa am. Li ko waral nag du lenn lu dul camion yi ak yeneen sax xeetu woto yi ni ñu fay jaaree anam wu jéggi tayu la. Askan wi loolee la ñuy xaar ci kilifa yi.